Moytu même buñ ko fay bàyyi, man awma ci problème. Voilà.
Thioune, tey jii ñu bëri jàpp ne sax ginnaaw déclaration bi nga xam ne Sonko def na ko, war na mun a pousser ki nga xam ne moo di Awa Bokar Ly ngir mu démissionner. Mais bu dee politiquement également, bu fekkee ne dañu jàpp ne dañu jóg ngir xeex régime bi fi nekk, du gën a toog.
Waaw, oh, moom léegi moom, d'après lu mu wax ci RFM, moom daa mel ni narul def. Mais nag man nag vraiment man, ah bon, xaw ma, peut-être nit ñoo bokkul, waaye man fu may dem ci mooy ñaari voix ñu ma dégg leen officiel ñu ne vous n'êtes pas les bienvenus, bon, teg sama tànk. Man personnellement, peut-être, mais bon, ça son avis hein.
Bu fekkee ne da nga ñëw comme ni ko patriote yi jàppee, bëggul projet bi aussi.
Non.
Non, du question bëggul projet. Ñu bari sawaay li mu wax ci affaire ethniciste moo leen gën a que
C'est que
Ah, mais
mu ngi mel ni Kaaw Sam, non, Kaaw Samba Ndiaye melu woon nii.
C'est que
Waaw, mais Kaaw Samba Ndiaye melu woon nii. Non, man yow li nga dégg la, ñi ma dégg ñuy wax yëpp dañ ne ñi nga xamante ne nii dañu doon xeex projet bi.
projet bi. Fatou, Première nomination yi président Non, may ma tuuti rek ma wax la.
Saa wala yow loolu sa gis-gis Waaw, d'accord.
Mais yow wax lu dindi loolu.
Yow wax nga ko léegi.
Non,
tout à l'heure bi ngay wax, li ci ëpp da nga wax en tant que njiitu Sàmm Suñu Mbatit.
Waaw.
Léegi man tamit bàyyi ma selon réaction yi ma dégg.
Waaw.
Man ma ñëw ci loolu.
Waaw.
Yow léegi bi ngay wax da nga ne en tant que njiitu Sàmm Suñu Mbatit.
Bismillah.
Sàmm sa mbatit.
Waaw.
Léegi dama ne soxna si moom, yaakaaruma mu démissionné, parce que moom bu ñu coow li de kii démb, barki démb dañ ko invité ci wax ci TFM RFM, mu wax ne mu ngi remercier président Diomaye ak Sonko. D'ailleurs sax ñi ko félicité ñoo ëpp ñu koy wax lii. Kon ça veut dire que moom parewul, kii félicité kii parewul sax. D'ailleurs tey am na émission, tey maa ngi xool lan lay wax tey. Tey am na émission moom vraiment moom tamit dawul coow. Yaa ngi indi Sonko wax na ba coow li dal. Wax léegi naa am émission bi.
Samba Ndiaye génn loolu moom.
Day yàq.
Ma ne ko Samba Ndiaye moom génn
Day yàq.
Te dinañ ko waxloo. Man leer na ma dinañ ko waxloo boobu ci dina ci wax leneen loo xamante ni sax dañ koy gën a mere. Tey nañ xaar, parce que bu waxul pour parce que c'est une émission boo xam ne dañu bëgg ñu susciter plus de polémique. Maintenant, je sais pas qu'est-ce qu'il va raconter dans cette émission, mais on verra. Mais il dira des choses yoo xamante qui vont encore fâcher ces gens-là qui sont encore fâchés. Moom daf maa leer nañ.
Ndax kuy démissionné doo dem toog di def émission.
Ah, xanaa Léegi moom la démission est personnelle et volontaire. Léegi moom mooy tànn ndax day fay démissionner, féliciter président, waaw, merci pour la confiance, mais pour une convenance personnelle je démissionne. Man de bu doon mën a lay def, merci pour la confiance, mais moi par convenance personnelle je démissionne pour mettre le président, pour vous mettre à l'aise. Su doon man noonu lay def, pour mettre à l'aise. Sa yéene baax na lool, merci bi nga amee yaakaar ci man, waaye moi je démissionne pour vous mettre vous à l'aise. Mais le président aussi jamono jooju su ko deful président nag mënoo, parce que gars yi dama mer rek mu ne waa léegi baal leen ma, waa léegi bind naa décret na fi jógee. Loolu demeewul noonu de. Le président, même quand il nomme un ministre, su ko neexee mu dindi ko tout de suite, waaye boo waxee na fi jógee du topp sa na fi jógee mu topp ci. La preuve, Cheikh Omar Diagne, depuis quand on demande que mu jógee fi, il a fallu que président gis ne c'est le moment important, c'est moi qui décide, je décide, point. Je man subiruma émotion. Yàgg nañ fi wax fii état amul émotion, amul état d'âme. Ku ci xalaat ay yërmande amu fi. État amul ay yërmande de. État bu waree rëq sa ndigg da lay dóor, bu waree dóor waa Pastef da leen di dal. Yaa ngi dégg Sonko démb bu muy wax nii démb, ah, c'est pas un chef de parti qui parle, c'est un homme d'état qui parlait. C'est-à-dire nekkul ci ay wax na leen sax yéen da ngeen bëri ñu leen yóbbaale ci ay émotion.
Nitu Pastef.
Waaw, parce que loolu da lay wax ne ñun nekkul ci yooyu, nekkul ci yooyu. Ah, des fois sax mu wax leen ko doonu ko dégg. Jur bu muy waxee garde du corps Barthélémy Dias, ba muy wax information daf leen ne des fois da yenn saa da ngeen di dégloo moo gën ngeen di yuuxu te comprendre mu bëgg a wax. Parce que dafa am loo xamante ne du ay yuuxoo, du ay tàccu, da ngay déglu.
Dëgg la.
Nga xam lu muy wax, boo ko nga mën a jëli. Léegi nag débat bi foofu la. Léegi nag on va voir si elle va démissionner. Si elle démissionne, coow li jeex. Si elle démissionne pas, ah, dafay demeurer nekk membre moom. Léegi nag leçon bi ñu war a tirer fii mooy nit boo balaa nga koy nommer da ngay def recherche, nit balaa nga koy tabb da ngay def investigation, nga xool mooy kan. Parce que par mënoo justifier nomination kay dafa am lu koy justifier, compétent moo koy justifier ak expertise, mais aussi moralité.
Moralité.
Waaw, léegi bu dee da ngay ñëw rek tabb cuun, tabb cuun, cuun yoreel na 50 000 100 sénégalais ay bor yoo xamante ne ni sans xaalis, nga xam ne cuun jubul, nga bëgg ko dégg dénk ko kees, baa du sàcc foofu dem fay bor, wala mu sàcc foofu tamit yoreel la bor. Mais da ngay loolu dafa am solo. Mais boo ñëwee rek cuun xamuloo ko, dëng na dëng boo xamante ne nga ñëw rek jël tabb ko fi, mais day jël alal ji yóbbu ko këram. Yaa ngi dégg loolu vraiment compétent am na solo, waaye tamit passé nit ki nga vérifier ko am na solo.
Loolu bu ñu ko defee, njuumte du bëri. Te ministres yi nag, vraiment, bu ñu bëggee jàppale président de la République, mooy bu leen sante liggéey, nañ ko def comme nu mu war a amee. Mooy nga xool gars yi ñooy ñan. Te Sonko wax na ko, bu ñu xool am na loo xamante ni bu ñu ko xooloon yii du am. Moo tax mu ne leen non, Sénégal wax na leen reconnaître na erreur, faute bi, mais daf ne bu dee faute am na ci, man am naa ci responsabilité. Loolu ça veut dire que te faute am na ci. Faute bi kay mooy il y a pas eu ce travail qui devait être fait, bien fait. Mais mënoo toog publiquement nga ne waaw, dal dal am na nooy waxee. Donc je pense que aussi jëli luñ la waxul, xam luñ la waxul aussi dafa am solo. Je pense que aujourd'hui le ministre, il va saisir de cette occasion pour se rectifier prochainement. Parce que am na yenn nomination yu ñëw ah.
Waaye des na yeneen.
Waaw, léegi kan lañ doon jiiñ Samba Ndiaye? Du ministre bële, comment il s'appelle encore, ku nekk collectivité? Waaw, moom lañ ko doon jiiñ na. Parce que ñooñu, maanaam su ma nekkee ministère ci benn secteur, département, man sama waa domaine boobu, yenn poste yi, président moo leen nommé, waaye président moom, man maa leen di proposer, puisque man maa leen di sama département la ñu ne. Man amaana xam naa sénégalais yi xarañ ci loolu, ma proposer. Les présidents boo ko proposé, day jàpp na yow loolu baax la. Léegi yow mi di proposer, yaa war a am li ñu tuddee dal, xool effectivement saa mooy kan, Naar Fall mooy kan, nga indi ko fa. Ah, mais indi fii koo xamante ni bon, xam nga du neex quoi, wala cohabitation bi du neex, maanaam du neexul ci xol, mais loolu mooy am.
Voilà, mi ngi noonu, dañuy ñëw ci leneen.
Non, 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 xaaral ci la njëkk a jot kàddu gi, ma baal ma kii équilibré.
mu di Mu ne lan ngay équilibré?
Voilà, léegi.
Lan ngay équilibré?
Waaw, baal maa ngi la koy wax.
Waa, ñaan laajal paro rek ma jox Mais lépp tolloo.
ñaan naa la ko. Waaw, ñaan naa la ko.
Voilà.
Tolloowul kay.
Déet.
Ci njëkk am kàddu.
D'accord, léegi Dama bëgg ñu génn ci aspect boobu.
Moom la noppi daal.
Waaye bu ñu paree ñu ñëw ci tribunal de grande instance.
Ah, non, non, mais Ci kaw
Ñëwaguma, dama koy annoncé rek. Dañuy ñëw ci tribunal de grande instance bu Saint-Louis ak li nga xamante ne ni moom moo jëm ci procès bu garde rapproché yu Sàmm Sa Kàddu. Ñoom ay daan am na ñu mu tegu seen kaw. Ñëwal ñu ñëw ci loolu directement.
Xam nga ci daa baax rek. Gis nga ku ñàkk jom ba mën a wax kàddu yi ba noppi ñu lay fal ngay nangu, kooku bul xaar mu am jomi ne fee ma jëm bëgguñ ma.
Mais tamit ki ko invité daf ko war a tegal propos yi ko est-ce que.
Ah non, non, xaaral, xaaral, xaaral.
Su ma nekkoon tey ki ko invité, dinaa ko liiral propos yi. Est-ce que vous êtes à l'aise de travailler avec ce régime?
Non, non, may mun a nduur la, loolu garaawul. Léegi.
Mën na ko laaj loolu.
Fatou, xam nga Pastef, gars yi tamit ñi ngi ciy buruxlu parce que ay faux contact lu nekk mën na ci am. Sa Cheikh Sadi boobu jëm maa woo yow moom, damaa bëgg ñuy déggante ndax lu bari man ak moom dañ ciy d'accord ba dama koo fan Cheikh Sadi ba macha Allah. Gis nga dafay wax surtout ci émotion wu gars yi ak yooyu ba ma ci d'accord. Mais kii Fatou. Pastef yan poste lañ njëkk a tabb? Ñett. Maanaam président Diomaye bi mu faloo, kenn moo ci doon Pastef, ki ci des sax ci Macky Sall la nekkoon, muy Omar Samba Ba. Kon gars yi amuñ problème mu tabb ku dul Pastef. 25 ministres yi.
Est-ce que pas APR?
Non, non, dama ne fa la nekkoon, maanaam ci Macky Sall la nekkoon, APR la wala nekk, mooy li wër ci wër mooy du Pastef. Loolu laa ci soxla rek.
Waaw, non, du ma est-ce que politique laa bëgg.
Waaw, même bu dul politique, dama ne du Pastef rek.
Waaw, bu nekkul politique.
Voilà, non, pour ñu xam ne foofu laa wax, dama ne du Pastef, kenn moo ci nekk Pastef muy Ousmane Sonko. Ñett yi njëkk a teg, 25 personnes yi ñu teg, yaakaar naa 11 yi xaw ma 12 yi ñoom ñoo ciy Pastef. Kon 13 yi wala 14 yi duñu Pastef. Mais ministre souverain yi, ministre yi am souveraineté, ñi nga xam ne souverain yi ci kii bi muy commençant par affaires étrangères, lan nga ciy teg? Ministre des forces armées, ministre de la justice, ministre de l'intérieur, nangam nangam, benn moo ci nekk Pastef. Xoolaatal loolu. Kon bu ñëwee, même boo ñëwaatee ci direction yi tamit noonu. Kon léegi yow nit ñi amuñ problème mu tabb nañ waayu Pastef wala tabbuñ ko, même bu dee am na ci ñuy wax waxee émotion. Beneen bi muy ci cas boobu, problème mu Sonko la ba tey. Azoura Fall, Sonko lay jege, bari na dérive yu mu yàgg a wax. Man damaa wax ne na koy mbokkam wax nangam ak nangam, wala ku mel ni Djiby Ndiaye wala Sonko. Bu ñu wowoon Azoura Fall raisonné ko ca bu njëkk, tey jii du wax ci nii muy waxee ba ni mu waxee nii. Kon mën naa ne foofu it Sonko ku yar sa kuy balaa daan yow lay njëkk a daan. Te li Azoura di wax bari na ñu mu neexul ci militant yi, parce que ça rime pas ak li ñu wax, te pourtant moom mën na ci Azoura dara.
Que Sonko mi ngi koy dégg.
Te de non, xaw ma non, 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 dama ne bu fekkoon ne.
Nee na du seetaan.
Waaw, non, dama waaw, non. Problème en tout cas bi ñu taxawee ci kii bi nu mu tuddati entre élection législative yi.
bi
Wax dëgg Yàlla, bi muy ñaawlu ba yi nga xam ne mi ngi am foofu sax, dafa wax ne bi ñuy attaqué muy président Ak ministre de la justice ak nangam nag la mu wax mooy bi ñu defoon li ñu war a def du yegg si fii. Maanaam te muy dëgg, bu fekkoon ne def nañ li ñu war a def, xam ne carrément teel a anticiper, xam ne Barth mii da doon tappale, ci laay duggaale sax ci.
Non.
Non, dugguma, dama ne moo lay duggalaale ci affaire bi laax. Xam ne Barth mii amul ci élection yi parce que da doon tappale, xamoon na ne mënut bokk, malgré mujj naa bokk, mooy amu ci lu dul ñëw di jalgati. Kon nu mu mën a jalgatee daf koy jalgati. Yooyu état daf ciy anticiper, kon c'est à surveiller. Bu fekkoon ne loolu defoon nañ ko, Barth du ñu kar cortège Abbas Fall bay dem Saint-Louis ba fay daggate ay, ba fay jamate ay nit, ba tax Sonko mer taxaw Rufisque wax la mu wax. Kon kenn ku nekk sa responsabilité da nga ko war a def. Su fekkee responsabilité def nañ ko, waruñ ko def, mais dañ koy wax, parce que fii li ci neex mooy Sénégal jamono bi, li ci neex mooy population bi dañuy wax ak ñi ñu jiite, dañuy wax ak président. Fii léegi nii sax da nga gis xalif général yi wax sax pare ñi nit ñi la sëñ Abdoulaye waxoon li banki wóom bankutum xel. Loolu kilifa gu nekk war na koy xool. Ki ko doon wax xalif général de Mouride la, sëñ Abdoulaye. Kon xalif yi fi nekk desandi fii, nañ xam ne àndu nawle moo mën a am, mais président de la république yi na xam ne àndu nawle lañ mën a def ak moom. Yaay jiitu, maay jiitu, jiitul boo ko mënee, waaye boo jiitoo nag na nga fexe ba jubal, jub, jubal, jubbanti. Te jubbanti buñ koy wax nag, ñi ngay teg da nga leen di jubbanti ba ñu jub. Buñ doon jubbanti, danañ xam ne soxna si waru fee nekk.
D'accord, dinañ ñëwaat sax ci yenn réaction yi am ci discours Ousmane Sonko, mais avant loolu dañuy ñëw tribunal de grande instance bu Saint-Louis. Ñoom nag condamné nañ 3 ans à 3 ans de prison ferme trois membres yi nga xam ne dañoo bokk ci sécurité bu coalition Sàmm Sa Kàddu. Ñett lañ ci def 3 ans ferme. Ñu ñëwaat, ñoom nag li ñu leen di toppee moo di mbirum acte de violence sur des marchands.